Xeex bi 2021 bi, gars yi di génn di dóor ay fusil à pompe, ma gis ay nit yu civilu, man gendarmerie laa ko tegoon. Ma déggoon ay capitaine Dièye ay di wax naan dafa am ay force occulte, ma taxaw di leen attaqué naan peuple bi moo jóg lii di def nii, ñii force bi, ma ne lii état rek moo ko am, ma weddi leen ñoom. Ma gëmoon ni force occulte amu fi. Peuple sénégalais bi ñoo jug di xeex, pouvoir bi fi nekkoon moo doon utiliser pouvoir yi nga xam jox nañ leen ko di dal si kaw askan wi. Loolu laa gëmoon. Léegi su ma demee ma gëm loolu di dem dem ba nga xam ne teel na yegg nañ si ñoom ay doom 87 sénégalais dee, ñoom ñu ñëw toog ci pouvoir bi, ñu war a am ne dindi à loi d'amnistie bi, ñu naan dañ koy interpréter, dafa am lu ñuy xaaj ak lu ñuy mooy. Man xamatuma ak ki ma confier, wóolatuma kenn. Man li dama yóbbaale aqu général Moussa Fall, dama koy baalu ak xaw ma ndax Moussa Fall dafa amoon loo xam ne amoon na ko comme renseignement te aw ma ko. Damay jégalu waale sa capitaine Dièye.
Dëgg la.
Parce que mais xamatuma, c'est-à-dire xola, gis nga man.
Xamatoo.
Mais xamatuma kan mooy kan, xamatuma ndax force occulte amoon na wala amul. Li ma doon défendre, dama gëmoon ni ñii bu ñu ñëwee ñoom ñooy njëkkante din abrogé loi bi. Mais loi bi ñu jàpp taxaw ne dañ koy dindi ba dem ba ci biir di ko interpréter, di ko jubal, man yi am na lu ñuy nëbb. Looloo tax man ma ragal leen, man wóolootuma leen. Am naa ci droit.
Bu baax.
Am naa ci droit. Léegi man, qu'est-ce qui me dit que Macky Sall dañu doon rey ay nit di ko tax di ko taxal? Waxuma dafa am de. J'ai posé une question.
Dëgg la.
Qu'est-ce qui me dit que xaw ma léegi dama doon taxaw ne Macky Sall moo rey. Waaw, nga taxaw ji nit moo rey, est-ce que xam nga loolu la ban àq moo si nekk?
Àq bu rëy.
Waaw, léegi loolu man su ma demee ba su ma am doute, wóoratuma man ndax kan moo rey, wóoratuma man, parce que Ousmane Sonko toog naa mu jàkkaarloog moom, mu jàkkaarloog Sénégal di ko xool muy pàccal forox. Léegi man su man léegi man awma droit, man ah awma droit man tiit ci loolu man. Ma sœur, awma droit tiit ci loolu man.
Bu baax.
Dama tiit ci loolu parce que taxaw na di wax loo xam du dëgg.
En face, en direct.
Wax dëgg, ñu wax loo xam du dëgg, fi mu taxawoon ne maa ko wax, weddiwaat ne waxu ko. Waaw, léegi man su fekkee ni man am na lu tuuti lumière bu ma bu ut ci Yàlla rek di góorgóorlu, mais dama mën naa inquiété wu ci démb li ma doon jàpp man. Est-ce que xam nga, ma sœur, est-ce que xam nga man su ma daan def live nii si période 2021 bi, damay jàpp ba set laaj sama frère Jibi. Wallahi azim.
Jàpp ba set.
Ba set, julli ñaar rakk ba pare, dama ñëw rek di live de.
Waaw, wasula ak.
Damay jàpp ba set, julli ñaar rakk, parce que damaa mos a gëm ni ci jihaad laa nekk. Damaa mos a gëm ne damay xeex pour Sénégal am justice bu indépendante. Damaa mos a gëm ni réew mi fi lay jaaree stable, ñu am nit yoo xam ne am nañ tuuti diine. Loolu dama ko gëmoon man. Dama lay ni Ousmane Sonko nu ma tombé quoi, nu ma naxee, c'est-à-dire man Sénégalais bu ñu conscient wul ci man fi ma toll ci degré d'engagement. Man dama doon bàyyi, man dama ay doomi ndaw, man macha Allah dama njaboot. Ay doomi ndaw laa doon bàyyi, Pape Fodé may la ma ñëw, nga xam ne su ma deewoon ñoom seen avenir sax mën na si yàqu. Ma dem tëdd ci kaso yi ay un an, dama doon wàcc ci mbedd bi di manifester, di jàkkaarloo gars yi, di xeex, te sama dee xajoon na ci. 87 yi moo di la moo tax bokkuma si.
Parce que en prison.
Yàlla même bu doon prison sax, ma am na moment boo xam ne ñu ngi doon dee, ma woon si mbedd bi, Yàlla mu muccal rek de. Su ma ci deewoon après man léegi damay toog man may def prise de conscience, ma ni ñi doon xeex pour liberté d'expression, ñi doon xeex pour justice bu indépendante, ñi doon xeex pour nangam, ñi doon xeex pour nangam, ñi doon xeex parce que Ousmane Sonko sur buuti moom dañ ko tooñ daqal ko, ñi gëmoon loolu tëdd ci bàmmeel yi tey. Waa ñooñu tey ñoom tey man dama leen di ñaanal Yàlla, parce que ni ñu ma induire en erreur, noonu la ñu leen induire en erreur. Est-ce que comprendre baax li expliqué? Moo tax dama ni li may jégaloo Macky Sall, xam nga Macky Sall moom bu càppee Imam Ndao tëj ko, moom moo tooñ Imam Ndao. Ah, Imam Ndao da koo jégal. Imam Ndao si boppam bi mu génnee kaso dafa ni moom jégal na ñëpp. Ci oto bi la dugg bi ñuy dem hôtel Terrou bi, ci la oto bi la nekk rek moom ci procès bi sax waxoon na ko ne topp leen dara, jégal na leen. Imam Ndao moom nitu Yàlla la moom. Man boobu ñun dañu doon mer sax na sax Imam Ndao warul jégal ñii, warul jégal nangam nangam. Moom li mu doon def xam na ko, parce que nee na fa ne moom Yàlla la amal affaire. Waaye léegi man Abdou Karim, man li nga xam ne man tooñ naa ko Sénégalais yi, man du ma ko jégalu Sénégalais yi. Li nga xam ne tooñ naa ko Macky Sall, du ma ko jégalu. Léegi nag Macky Sall bu ñu jàkkaarloo moom damaa kon baal ma ax, mu ne ma baal naa la ax. Madiambal Diagne dama ko xool, dama dem gis ko, nuyu ko, ne ko baal ma ax, mu ne ma baal naa la, mu ne ma baal ma ax, ma ne ko baal naa la. Lu tax ma koy baalu ax? Parce que dama ko traité de menteur. Parce que benn manipulateur moo ñëw gëm la mu ne kii c'est un menteur, faut pas l'écouter. Après avoir l'écouté, ma comprendre ne man au moins dañ maa nax, ma jégal ko, ma jégalu ko, jégal ko. Léegi nag képp koo xam ne doomu Sénégal nga, boo xam képp koo xam ne doomu Sénégal nga yow, nga xam ne yow dëgg, yow honnêteté rek moo tax ngay wax ak lumière booy seet sa xol, nga xam ne Yàlla rek moo tax ngay wax. C'est-à-dire il faut aussi tamit Merci, il faut ñuy waxee, xam nga ñun, xam nga Sénégal loolu moo ko taral.
Mooy wax sa akulaay. Mooy waral, dëgg la.
Damay bañ gàcceeg nañ def li yëg, nañ moytulee xola fii gàcce amu fi.
Déedéet, déedéet.
Fii gàcce amu fi. Macky Sall ci la fait ses erreurs moom. Man en tout cas man du ma yóbbaale benn bàkkaaru Macky Sall sama bàmmeel.
Déedéet.
Macky Sall su yóbbaale sama bàkkaar moom affaire am C'est son problème.
moom la.
Mais man li ma war a jégalu si moom, man dama koy jégalu man.
Ba mat.
Li mu ñu tooñ ci diine bi, li mu tooñ ci diine bi, ñun dañ ko xeex ba mu leer.
Ak maa Wallaay, dama
Te dañ ko sanctionné, attaqué ko nu ne. Bi mu demee Charlie Hebdo, dañ ko merlu, xeex ko, attaqué ko. Te loolu xola.
Dañ ko xeex ba tey ñi dañuy taxaw, ku ko defaat ñu xeex la. Waaw, léegi li mu demee Charlie Hebdo lan la woon? Xam du doon ànd tubaab bi.
Wallaay.
Di dëggal leneen lu dul di ñuy blasphème prophète Mohammed sallallahu alayhi wasallam. Waaw, léegi ñii lan lañ defal diine bi?
Dara.
Ñii ñoom yi nga xam ñoom dañoo jàng, Macky Sall jàngul alxuraan. Ñi nga xam dañoo ñëw guddal sikkim, nekk ay ibaadu, duñu daaw ñu jox loxo jigéen. Ñii ñoom, comme ñoom ñoo xam diine, jàng ko, xam ko ba noppi, te ñoom li diine wax ñu jàpp ko, utiliser ko, nax ci ay nit. Ah, mais ñoom ki jàngul, amul, xamul diine, ñëw gëm république am di ko xeex, ñoom est-ce que ñoom ñaar kan lañ ci war a gën a condamné?
Wallaay ne kële.
Kii daanu jóge premier étage ak ku jóge 20e étage, kan moo gën a metti ne? Parce que ku xam bokkul ak ku xamul. Ah, ku xam bokkul ak ku xamul. Comprendre ni ku gën a bon ci nit ñi mooy ku utiliser diine, ñëw di ci nax ñi gëm diine.
Dëgg la.
Moo tax man foofu laa taxaw. Léegi nag combat bi dëggantaan mooy man sama combat mooy leeral Sénégal yi ne Ousmane Sonko naxaatekat la. Te loolu ci combat bi la bokk, loolu mooy combat bi. Te loolu en réalité sax mooy communication bi dëggantaan. Léegi nag bon, c'est normal nag parce que Karim la. Karim nag moo jégalu. Parce que Karim mooy xeexal diine.
Loolu sax yow, mais loolu sax yow la concerné.
Waaw.
Yow ak sa diggante, sa rapport ak la vérité.
Waaw.
Sa diggante ak Yàlla.
Sama conscience.
Sa conscience.
Merci.
Ak sa diggante ak ton prochain.
Merci. Merci, dama ci am plein droit. Xam nga Imam Kanté, imam. Maa ngi koy ziar, dama gis mu def benn critique bu ma boo xam dama ci kontaan trop si man. J'apprécie beaucoup critique mu ne Karim. Mu ne li mu def nii bëri na ñu ko war a mën def Sénégal. Mu ne mais Karim dafa war a bàyyi, mu ne li ko dal ni mën na ko dara parce que dafa war a bàyyi demee fugg.
Dëgg la.
Karim day demee fugg quoi. Te journaliste bi ne ko Karim mais rappeur la, mu ne ko mais rap nag bokkul ak koo xam da ngay xeex pour république, da ngay xeex pour réew, loolu bokkul ak rap. Il faut moom tamit muy xool bu baax, bañ a demee émotion, bañ a demee yenn attaqué, il faut muy mu éviter loolu, sinon dina dëkk ci di jégalu. Te man dama accepté li mu wax noonu, mais dafa am lu ma koy laaj quoi.
Waaw, loo koy laaj?
Imam Kanté, question bi fii laa koy posé Imam Kanté, parce que Imam Kanté depuis lors gis naa ni dafa équidistant quoi, farul fenn, ci digg bi la nekk en tant qu'imam.
Waaw, te pourtant avant la woon noonu nag.
Déedéet, man mii, man Imam Kanté doon naa dal si kaw parce que bu doon gis ni doon jiixi jaaxa, ndekete peut-être ñun ñoo ko comprendre loolu. Mais lan laa xam ci Imam Kanté laa bëgg a poser question bi, man dama ko laaj te maa ngi koy laaj tous les imams sax, di ko laaj kilifa diine ak ñëpp.
Mais homosexualité bi.
Non, homosexualité sori na. Chahid nañ dem ci 87 personnes yi dee. D'abord justice, balance ci diine mooy lan? Imam Kanté maa ngi koy poser question bii nii ngir mu dimbali ma bu demee plateau mu leer ñu lan mooy balance ci diine. Beneen bi mooy lan mooy dee ci shahid? Dee ci shahid mooy lan? Parce que ku shahid nga xam da nga dee, da nga shahid si xeex, xeexal sa réew. Ah, est-ce que dee ci république bi dee ci shahid la?
Xool, xool, xool bii.
Non, saa yi kay xoolal, xoolal, xeex ci diine.
Merci Régis.
Dee ci diine.
Mooy
Mooy xeex, maanaam nga xeexal sa diine, nga xeex ci sa alal bu ñu jël, ngay xeex parce que dañoo jël sa alal. Dañoo sàcc sa pétrole, ñu ne la kaay, sàcc nañ sa pétrole, sàcc nañ sa gaz, sàcc nañ sa zircon, nax nañ la, sa jël sa fonds politique, yaa ngi ni amuloo fajoo président bi.